Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Tey jii rek laa gëm ni jommi amul heure. Moo tax dem ci yenn endroit yi lu am am solo la. Man daal maa dem marché, am ko wéeru ci oto bi di wuy téléphone, di jooy jooy yu metti. Barki Cheikhul Khadim, ab xale bu jigéen, maa ngi bëgg a déplacer, mais maa ngi ko rus. Mi ngi taxaw wéeru ba pare di jooy. Ma wàcce vitre bi ndànk, ma woo ko, ma ne ko: "Madame, kaay, lan la?" Ci suturaam mu ne ma dara. Ma ne ko: "Ankay, xanaa dañ la annoncé ku dee wala dara?" Mu ne ma: "Déedéet, man de damaa ñëw ba fii ci marché bi, ma woo sama rakk pour mu mottalil ma sama dépense, 1000 francs laa ko doon ñaan, mu ne ma dafa nekk cours te maa ngi nii war a ñibbi." Xam ngeen ba heure jot? Après 15 heures moo jot, te bi ma ko wàccee ay une heure yooyu yàggul. Mu nekk fa di toltalaane, du ut lu mu mottalee, lu mu toggee. Ma ne ko: "Am sa jëkkër?" Mu ne ma: "Sama suñu kër ñeenti jeeg ñoo fa nekk, sama ñetti wujju petego ak sama wujju man ak man, muy cinq jeeg. Journée 4000 lañ ñuy jox, te ñaari bool ngay togg, ñaari bool yu mag, benn bu pour góor ñi, benn bi pour jigéen ñi, te parfois dañuy may ñu génn ñi wala ñu liggéey ñi. 4000 francs te dangay maye. Yéen xamoo leen tëll jën passé na 3000 di dem." Ay xale yu góor yi, ay waa ji, ay yéen, àllaaxira dina metti de. Takk sa soxna teg ko ci kër gi, muy ëmb di wasin di jur di nampal, ween yi lax, biir yi ami rew, xale bi jigéen bi kenn du xam lu muy ndurool. Nga ne ko: "Toggal ma, yàqal ma, baleel ma, fóotal ma, toggal ma," te li nga koy jox dépense doy. Xanaa xamoo leen ni li ma dégg, d'après li ma dégg, nee nañ togg bokkul ci sëy, yenn liggéey yi bokkul ci sëy de, loolu laa dégg. Waaye nag di ko def loo ni ko ba pare te doo ko jox lu mat tamit, ah, loolu kirim la de. Man marché bi su ma fa demee sama yaram day daw. Gis nga, duma fa sax, sa yaram day daw. Da ngay gis ñoo xam te ne ay mbuus la ñuy, ay lu nekk taxaw si koñ bi, koñ koñaan bi, duñu xam sax lu ñuy ndugg. Ay ndugg 100 francs amatul, ay ndugg 200 amatul. Yow loolu laal ay 300 lañ lay wax, ay kay 400, kii kenn xamul. Ay waay, ay dimbali leen xale yu jigéen ñi, barki Seydina Muhammad, alaxira dina metti, dina tàng. Billahi, marché bii li fi nekk, di nga gis jéeg bu sàcc fëkk daw, di nga gis jéeg bu dox ba gis benn jën rek tëmmal ko sa pañe rek daw. Billahi wallahi, ngir sutura, ndax da ngay nekk ak say nawle ñuy togg ay ceeb yu neex, ñuy am seen bras long, peut-être seen mag wala seen rakk yu leen di may wala seen yaay. Nga gis koo xam ne yaayam sax dundul, mu nekk ci kër gi di sëy. Billahi wallahi, du am sa 100 francs bu mu dollee, day taxaw fu ne mu toltalaanu. Ku ko war a xamal xamal ko, ku ko war a xamal xamal ko. Yow mi takk sa jabar na indi ko ci kër gi, dee ko may dépense, dee ko dolli, dee ko dimbali, dee ko laaj ba xam yaa ngi ok, ba xam kenn tooñu la ba ay waay. Man billahi, heure bu ma demee marché sama àdduna bi dafay tukki, damay gis ay yoo xamante ne nii billahi dafay jaxase sama àddina. Billahi wallahi wa taalaahi, marché bii, marché bii, billahi, te balaa maa dee ñu naan la yow moom di nga am lu baax, yow moom di nga mën a muñ, yow yii nga, billahi doo leen ko fekkee. Ñu bëri duñ ko fekkee. Nga goitre ak tension, hypertension, yooyu yëpp dina rey jigéen ñi ba ñu jeex, dañuy jeex comme ay weñ. Billahi wallahi, souffrance, yow mi koy xool sax da ngay souffrir, yow mi mu dalul sax da ngay souffrir nii en silence, sa xol bi day jeex tàkk tàkk. Tax na jigéen bu nekk jigéen nga yi metti na de, te lépp li ñuy def njaboot a tax nga koy def, di daw rek di daw la, doo ci dégg jërëjëf, doo ci dégg waaw góor. Boo paree boo toggee sax lu bon sax ñu wala lu naqari wala lu matul sax ñu lay ciipatoog njëkk yi di nekk ci di bëjëg bi safut kaani, safut xorom, ceeb bi daa niin. Gis ngeen, àllaaxira dina metti. Jéeg gi di sëy moom, jéeg gi di sëy Sénégal fii, ku fi sëy ba am fi ba caatlu fi, billaahi wallaahi, boo demul àjjana, man xamu kuy dem àjjana man jommi.